Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ne set bokk na ci jaamu Yàlla. Sang boobu ñu gannaaw loolu ñu ngi leen di nuyu nuyu islam te moo di assalaam, baatu jàmm dana nekk ci yéen. Nuyu bi nag ñu ngi ciy jiital ki ñuy wax Talib Bensouda ak alkaali Serekunda ak mboolem ñi fi teew, góor ak jigéen, ndaw ak mag, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw loolu nag ñu ngi sant seen taxawaay ci cet gi ngeen taxawal ci réew mi, ndax set ci islam bunt bi ngay jaar ci war a jaamu Yàlla yépp set lañ ko njëkk a def, muy baabu taxaara, bunti set. Balaa ngay jublu ci Yàlla da ngay jàpp ba set, sol yére yu set, dem place bu set. Kon nag islam digle na cet ba tax na tànk yooyu ngeen taxaw, ñu ngi ñaan ci Yàlla loxo yu ngeen yëkkati pour uti ndimbal, Yàlla leen fa Yàlla jiitu ba defal leen lu ëpp seen mébét ci daraja yonent bi. Ndax cet kat lu am solo la. Yonent bi daf ne an nadaafatu min al iman, set mu ngi bokk ci jaamu Yàlla. Te ñu ne waaw, même ci bokk na ci set tiyaabo ji Yàlla dencal ku set wala kuy fexe lu set, ba ci ki nga xam ne fekk na xolliti banaana bu daanu ci yoon sax mu jël ko sànni ko place pour mu bañ a gaañ keneen, am na cër bu ko Yàlla jox. Yàlla xeebul dara. Kon nag ñi taxaw taxawaay yu mel noonu di leen ñaanal, ñaanal sa bopp la. Képp koo xam ne loo indi njëriñi réew mi la ak ñu dëkkee réew mi, borom war nañ ko ñaanal. Fu ngeen jublu di fa uti ndimbal, yal na leen fa Yàlla jiitu, defal leen te lu ëpp seen mébét ci daraja Yonent bi. Ñu ngi fas yéene dugg ci ñaan gi nag. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabu rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama ya rabbal alamin. Wa bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thank you very much, Ya Imam. I would like to welcome on stage Pastor Nestor Kujabi to lead us in Christian prayer.
Thank you for the blessings of peace and health. We thank you for the blessing of a concerned and innovative leader in the person of Talib Ahmed Bensouda, who is always looking out for the good and well-being of his people. Gracious God, we thank you for the efficient team at work who helped him in
Thank you very much, Pastor Kujabi. Ladies and gentlemen, dignitaries, partners, KMC staffs, and members of the press. I am Isatou Fall, the Public Affairs Manager of the Kanifing Municipal Council. Today, I am going to be the Master of Ceremony to make sure this program is successful. To our usual callings, but we can all agree that it is all geared towards the development of our municipality. As servants, it's always with pleasure to report back to our masters and at the same time feel very proud to introduce new projects to them as they come. We are gathered today to witness the launching of 10,000 waste bins, which signifies accomplishment of yet another milestone of Kanifing Environmental Transformation Program, KETP. To objective 2 of the project, which is to promote an environmental transformation and enhance resource efficiency of Kanifing Municipality by adopting the EU waste hierarchy with a clear focus on waste diversion towards a zero waste future by maximizing recovery of waste resources via recycling, composting renewable energy, and sustainable construction. Cleanliness is very important in our lives, which is why we are working night and day to make sure Kanifing is one of the cleanest municipalities in the Gambia. Keeping a clean, beckoning, and well-maintained municipality cannot be accomplished without means. That is why our game plans, memoranda, and projects which are currently in place within the municipality.
Kanifing Municipal Council, Excellencies, distinguished guests, the press, ladies and gentlemen.
All protocols respectfully observed. Allow me to welcome your guests to the launching event of Kanifing Environmental Transformation Program being handing over, being one of your numerous initiatives and social and economic transformation program for Kanifing Municipal, financed by the European Union to be implemented in partnership with Peterborough City Council. I would like to thank the European Union through its ambassador in the Gambia for their commitment demonstrated supporting KMC. Kanifing Municipality in the Gambia has the potential to become a beacon of sustainable urban development in West Africa. While the barriers to overcome are significant, including youth unemployment, marginalization of women, persons with disability, climate change, pollution, floods, and preventable diseases. They are entirely interrelated and significantly impacted by poor and ineffective waste management, including the dumping and burning of waste in very close proximity to vulnerable communities in the urban area. The partnership with Peterborough City Council will help to transform waste management in Kanifing Municipality from a pollution, health, and environmental challenge into a sustainable, sustained economic opportunity. It would promote environmental transformation and enhance resource efficiency of Kanifing Municipality by adopting the EU waste hierarchy, which is the basis of this project that we are working on, with a clear focus on waste diversion.
Finally, I would like to call on the Lord Mayor, Mr. Talib Ahmed Bensouda, to deliver his
Albulo ko si Lord Mayor e ndeysaan Lord Mayor Ahmed Talib Bensouda wolum toñati Lord Mayor fela bina meke fulota la bina kacala a ko jaloru ko ban solo le naali nama man kacala ko sa.
KMC, Madam Binta Jane Jallow, the councillors of the Kanifing Municipal Council, and the chairman of the Environment and Sanitation Committee, Mr. Lamin Diba, heads of the Security Task Force in KMC, representatives from all the security heads, including the Gambia Immigration Department, Gambia Police Force, D-League, and the Gambia Armed Forces, the Imam Ratib of KMC and the pastor of KMC, the Deputy CEO of KMC, Mr. Kajali Janneh, the KTEP Director and team, Mr. Alieu Nyang, members of the press, Bensouda Fans Club of Bundung Nema, the Kanyelengs from Talinding, distinguished guests, ladies and gentlemen, all protocols duly and respectfully observed. Today is another special day and a landmark event in the history of KMC. I would like you all to look around at these marvelous bins that will be at the households of KM very soon. Here, present behind me, we have on site 10,000 bins for the residences of KM.
These bins will be distributed in our communities to further accelerate the realization of our waste management strategic goals and targets. These 10,000 waste bins, which is the first phase of our one bin per household initiative, will be distributed to 25% of the 35,000 communal households and 500 business operators within the municipality. An additional 25,000 bins are targeted to complete our waste bin initiative to ensure every household has at least one waste bin. This is a greater scheme or part of a greater scheme for one bin to each compound, with the overall objective of providing all household residents within the Kanifing municipality with waste bins. This is in line with achieving our vision of creating a zero waste municipality, a first of its kind in sub-Saharan Africa. Deputy Mayor, honorable councillors, members of the public, once again, I take this opportunity to thank the European Union through its ambassador in the Gambia for their valuable support in funding the Kanifing Environmental Transformation Program, known as KETP, with a grant fund of 3 million euros or $180 million. This project is one of our flagship project initiatives on environmental, social, and economic transformation within our municipality. I extend our sincere appreciation to the implementing partners, Peterborough City Council in the UK and its Economic Development Agency, Opportunity Peterborough, for their support. We also thank the Gambian community in Peterborough for their support. We also want to acknowledge the contractor represented by Khadija Tuba of Tahbis for bringing high quality bins. KTEP aims to use a sustainable focus on new integrated waste management approaches to drive environmental, social, and economic transformation in the lifestyles of the Kanifing municipal residents. The project will help to transform waste management approaches in the municipality from pollution, health, and environmental challenges to become a sustainable economic opportunity that strengthens urban governance, inclusive service delivery, and sustainable resource management. Ladies and gentlemen, KMC as an institution has been transformed into an effective service-driven institution. And as a result, the landscape of the Kanifing municipality is slowly transforming. In 2017, before we came into office, the council budget was 117 million. In 2022, we will reach a milestone of 344 million, representing 300% increase. And in 2023, we will further reach a milestone of 438 million, which will represent a 400% increase in income. This is not only about money. What this means is that KMC will be providing 4 times the level of service than before we took office. To the members of public and our development partners, KMC has entered a phase of warp speed development, which will touch the lives of every resident within our borders. To name a few, we have 5 major projects which we will implement in the next 5 years. The first is called the Kanifing Municipal Markets. This project will develop 7 new markets over a 5-year period, providing 1,000 new vendor spaces that will more than double the current market capacity of KM. The targeted markets will include Fajikunda, Abuko Sandika, Bundung Jola Kunda, Serekunda Mbari Pa Dembo, Bakoteh Tipper Garage Market, Fajara Fruit Market, and Bakau Market. The second initiative the municipality is working on is the Kanifing Municipal Transport Company. The Kanifing Municipal Transport Company is the first project of a municipality in the Gambia that will provide an urban transport system and will provide over 50 buses in a 5-year period to service 20 routes within our municipality.
I am sure in the next few months we will gather again to welcome those buses. The third major project the KMC is working on is called the Kanifing Municipal Road Network Project. We all know roads are a major concern in the Gambia and especially KM. KMC has committed in the next 5 years to build 38 kilometers worth of roads, connecting every ward with one road. This will build 19 roads over a 5-year period at a cost of $380 million. The fourth project the KMC is actively working on is to introduce the first ever in the Gambia solid waste processing plant. This will develop a fully mechanized solid waste management plant and transfer station within the municipality. Ladies and gentlemen, the final project the KMC will embark on is to develop the first affordable housing company within the municipality. This company, over the next 5 years, will target to build 8,000 new homes that will provide affordable rent and prices for young families and less privileged families within our municipality. Ladies and gentlemen, the council under my leadership and of that of the councillors has defined a roadmap and will work diligently and tirelessly to implement and deliver this action plan to change and transform the landscape of KMC and the country at large. For the final advice on these bins, these bins will be given out for free at no cost. However, we expect residents will take care of them and they will last and serve you for many years to come. And we do urge everyone to understand that this is just the first phase. Not everybody will receive in this initial phase. Therefore, we will target households that have large numbers that generate more waste, and we will work our way down to smaller households. Ladies and gentlemen, I now present to you the Waste Bin Initiative of KMC. I thank you all. On Tuesday next week, we will also be inaugurating 100 new shops at Latrikunda Sabiji Market. All are invited. Assalamu alaikum, maa ngi nuyu di sant ñëpp, di gërëm Honorable Minister of Local Government and Lands, ku ko represent fii mi ngi tudda Mr David Gomez. Maa ngi nuyu representative of the EU ambassador, di nuyu suma yaay deputy party leader Aji Mariam Seka. Maa ngi nuyu deputy mayor Aja Binta Jane Jallow, di nuyu honorable councillors of KMC ak security task force yu nekk KMC.
Albe ba moyrine lord mayor Ahmed Talib Bensouda ay kontana kumol men fo jani sewo kumolu ani kumolu men yalon ko i manke lahidi kense on ba lahidi le me yalon ko i katara kende le be kene nya bala lord mayor o sifa le mati aka wala itandi ja sewo to bake ka kontandiri nyaanyi ma itandi mbama la Ayam Seka, deputy party leader, anin na CEO ani deputy CEO na alfal men to fo jang albala kumo moyrine ala ngata damandi demandi ngala kumo mo ba fo ndam ma moy kanto fo ya do do diya kuya kan ni na fa ko aka wala.
Maa ngi nuyu security task force KMC, di nuyu Imam Ratib ak pastor KMC.
Ay KMC Security Task Force ay tentu ay jayi kana imam bang anin na pastor ke tentu ke jayi.
Maa ngi nuyu deputy CEO Mr Kajali Jane ak KTEP director Aliou Niang.
Ay na deputy CEO Kajali Jane tentu ka jayi anin ket director me yalon ko wala keta Aliou Nyang Jaiti.
Maa ngi nuyu ñoom Maram ak Bensouda Fans Club jógee Nema Bundung.
Maram anin Bensouda family men yalon ko wala bota Bundung ke tentu ke jayi.
Di nuyu Talinding Kañaleng yi.
Ay Talinding Kañalangolu jayi.
Di nuyu media bi ak presse bu fi nekk.
Ay media jayi ani presse men yalon ko bijang.
Tey soo gisee ñu dajale fii, dañu ñëw pour inaugurer Waste Bin Initiative pour KMC.
Ko ñaaje bi ngal be ko kumandi jang anata pour que ñama faylam panol le tala molu tema.
Di gërëm supplier bi ñoom Haja Tahbis, den di nuyu EU ñu nga xam ne ñoo ñu jàppale ba ñu am bin si.
Anin itenna ñomalu men yalon ko EU kata bon katangolu ay tento ke jayi men ye bulu muta ñinna.
Paan yu nekk suma bali suma gannaaw mi ngi nekk 10,000 paan.
Akoñi panol men aleji jumani pane wuli tang wala bi jang.
Wante ñëpp xam nañ ne KMC kër yi egg na 35,000.
Ako bari ngalon ko KMC atata fo korda wuli 30 ni fembi jam.
Kon bii mooy first phase bi. Suñ plan mooy pour kër bu nekk na am bin by the time project bi jeex.
Ako bari ñina be kele la diiri bunna bublu foloti e ngani mo ñina de korda korda be ya soto, bari ñina be kele diiri foloti.
Moo tax dañu bugg a waxtaan ak nit ñi KMC pour wax leen ne ñu defante nanka, ñu prioritize kaabilo yi ak kër yu mag yi ñu nga xam ne ñoo dee gën a génnee mbalit.
Ako woto abe yamaro ni hakili bulandiro di la KMC la mbesa do mondo manyo fe ka di korda mbalu la ni dingira mel ya lon ko ka nyamo bondi ani dingira fanolu nsa do mondo manyo fe.
Wante si next phase bi, kër bu nekk na war a jot seen paani mbalit. Ma ñaato dorong.
E wa yo dëgg la. Ah, ako toña toña kabra be kambe nyola ayina faale ko Bensouda la ko ta ko matiye ñaato doron adu Bensouda o ñaato doron.
Pour yëgal leen, bu ñoo ñëw KMC, budget baa ngi day $117 million.
Ako ka faale ko woto abina KMC ko do men tara jang $117 million ya wala tara jang.
Pour yëgal leen, council ak man liggéey nañ ba tey at bi budget bi na éega $344 million.
Ako sayi ngana la council ne demar nyimma ni la hakili ma nyimma sa ta fo wuli ke million 300 nin fen.
Next year ñi ngi budget lu ëpp sax, mooy $438 million.
Ako duniya la kala mabe e bila fo million 400 anin fen e wala programme ri.
Soo boolee council yi Gambia yépp seen budget, KMC moo leen ëpp xaalis.
Iwa jom dëgg la. Ako ni council be korosi Gambia be kono tu KMC ta wala siade be andi ka la ku ka la ni ku lu ka ta mo ku.
Kon KMC ci kaw ci kanam.
Ako wota KMC santo ñaato doron.
Di yëgal askani KMC ne council bi ak suma office ñi ngi liggéey bu baax pour indi développement yu bari ci biir KM region bi.
E kayitandi moolu be la Gambia be ani KMC be kaje ko kayitandi alla ko atana la council tewɓe sitiri men na wala ma alla suuɗo alla ñanto anala yiriwa kuɗoro.
Five major project lañ nekk di liggéey.
Ako five major project bole kono kawle de la folo.
Bu si jiitu mi ngi tudda Kanifing Municipal Markets.
Ako men foloto je wala mo Kanifing Municipal Market.
Mooy ne KMC mi ngi plan pour sampa seven marché yu es.
Ako KMC ñimbela ferol kono ka marché woro wula kutama do ku.
Bu si jiitu mooy Fajikunda Market.
Wala mo folo folo Fajikunda marché oto.
Abuko syndicat bi, foofu la ñoo yóbbu syndicat bu nekk Serekunda.
Abuko syndicat to. Ako non Serekunda syndicat ba sawndi la wala to.
Bundung Jolakunda.
Ako Bundung Jola Kunda.
Mbari Pa Dembo Serekunda.
Ako Marifa Dembo Serekunda.
Tipa Garage marché si kanam.
Tipa Kunda marché ba men ñaato.
Fajara Fruit Sellers Market.
Fajara fana men ka yiriɗimol wafi.
Bakau market bu ees na fa nekk.
Bako fana ɓe marché kutama soto la.
Second project bu ñoo liggéey mooy Kanifing Municipal Transport.
Ako projet fana me ba do kula wala mo Kanifing na transport ñinde.
Mooy KMC mi ngi order ay bus ba pare, xam naa du yaakaar ñu ñëwaat fii pour welcome leen.
Jannaɓe diya wala nan dole jekalandi mune ako ɓe damen to say ay bosol le pale ne men yalon ko wala minale pour tama KMC ka.
Kanifing Municipal Transport mi ngi pare ini 50 buses over the next 5 years.
Ako say ɓe damen bosi tallulu e wala pale ne men yalon ko wala ɓe kal borta KMC kono jam.
Ñi ngi also am third project to the Kanifing Municipal Road Network project.
Ako sabanjango wala mo ñinti ko silol men yalon ko ya hayma pour que do ko ñe.
Xam nañ ne nit ñi Gambia nama nañ yoon torop.
Ako toña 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 Gambiyankolu sila kuwo o yaali me yaale andu a ko ɓen nale fana.
Ba pare KMC foog ñu def suñu wàlla pour jàppale national government pour make sure ne nit ñi am nañ yoon.
Ako fo pour kaje ko KMC fana fo si government bulumuta kaje ko sila kendo le soto KMC jam.
KMC plan na pour sampa 38 kilometers yoon.
Ako KMC ñimbele ferol kono le ka kilomètre 38 do ku.
Mooy woot bu nekk biir KMC war naa am yoon bu nga xam ne godorong la.
Wala mu tunda o tunda be KMC abe sa fonso mana sila kutama soto.
Kon fourth project bu ñoo liggéey mooy solid waste processing plant.
Ako wala mu nani ñawti wala mu programme nani ñawti mi yalon ko wala ɓe bulute.
KMC indi na mbalit project.
Ako KMC mbalit project do nate.
Indi nañ lu nga xam ne wax nañ ne xëy na géej naa am wala musuta am Gambia, mooy woot bu nekk mu am moto boppam.
Ako wala mu wala nata a wala wala a fanso moto soto nani naka soto Gambia fana bala mansa lolu me o lolu musul fi am.
Ba pare dañoo yokk ay moto sax next year.
Ako ɗum fana ala maɓe ɓe moto kafutale fana.
Parce que gis nañ ne nit ñi miin nañ mbalit project bi, ñu bari ñu ngi ko soxla.
Ako ka to ko ngajere moolu ɓe dali kan wo système o ñinna ɗum ɓe sola ngala le fana.
Mbalit project bi léegi dafa am doole ba léegi ñi ngee service Nema Kunku,
Ako sayin mbali project ba sebo soto le fo ne ma kunku fo dabula je.
ñi ngee dugga Lamin,
Andi be dum e kadum lamen ne.
ñi ngee dugga Sukuta.
Andi kadum Sukuta.
Lii yëpp pour jàppale suñ dëkkandoor yi,
Ako ñimbe pour ka siñolu ma koy.
parce que Gambia benn la.
Ako kadu ko Gambia mu kelin ne di.
Kon dañoo yokka waste processing plant si kaw mbalit project bi.
Ako to sayin ñamola ko ñimbali do ko hani be bunda dol la faara je mi ala ko kono la.
Ñëpp gis nañ liggéey bu xew Bakoteh Dumpsite,
Ako dum be do ko ñimma je membe ba ko de dot side.
fence nañ ko yëpp, dugal nañ fa yooni concrete,
Ay saya dama ya be fence le. Andum fana ye bi ye mbali do temol concrete le.
toilet block US,
Andum fana ye kama kendol ke je.
solar light, recycling shed,
Andu sola latol ke je. Andum men ya lon ko wala mo cycle siatol.
water system.
Ako dum jiyol water system.
Ñi ngee plan sax si ndimbali Karamo Cissé pour indi fa fire service.
Ako ndum fana be makoro kala kala mo sise makoro ni makoro ni faya ma moto men na den e be dol sabala je.
Da ngaa gis ne léegi jarul ñuy oo fire service, dañoo am suñu own fire service si biir foofu.
Jadi ba fula ne jomo so mo ne fu ne kan ya ko sanya be damen to men na moto sabala je men ya lon ko be kala fankanda ko le di to mo do hanni man sara fa sa mi sola mfa be kuno la faye.
Si projet bu mujjee
Ako project laban
gis nañ ne luwaas dafa seer léegi KMC trop,
ako ngaje ko KMC tonya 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 ko mo daje wala wa so ko leata.
nit ñaa ëppa kër yi.
Adum molde siyata kordaluti.
Ba pare gis nañ ne West Coast neexut, ñëpp ñi ngi bugg a dëkk ak KMC.
Andu ngalo na ko West Coast mandi akadum be lafta sabana nan KMC.
Kon KMC mi ngi gën a seer rek.
Ako ta KMC ha da jew ya kan doron.
Maa ngi yëgal askan bi nag
Akabe yitan la jamano bela ko.
yëfi rent tribunal,
Ako kiti bunda meme marali luwasol kenyala.
loolu nekkaatut si ron KMC,
Ako abaytan la ko mandara KMC koto.
mi ngi under Kanifing Magistrate Court.
Wo be Kanifing magistrate le court la koto.
Kon ñun amaatuñ loxo si yëfi luwaas.
Ako don ton mambulo soto luwaso to.
Moo tax ñu indi projet bi, mooy dañoo sampa suñ own këri boppa
Ako wala tina sayi to be fansu kordale lola.
lu tollu 8000 kër
Ke way be sunda me yalon ko kasera korda ti korda tansey o sa jani sanji lulu.
over the next 5 years. Da ngaa gis ne kër yi famille yu ndaw yi ak xale yu wàcca school di door liggéey
Ako saje ni o korda lo sate kudo mol men yalo ko bulo me ko ben ni jita kala mol to ani family men yalo ko bulo me ko ben
ak famille yu néew doole ñu am kër yu nga xam ne ñoom mun nañoo fay luwaas bu yomb.
isaje wol fonal yalo ko sarano lo sala je isaje sa jono nyame.
Lu ma wax lii du lu ees.
Akabe men fola maka kutamati.
Any dëkk boo dem Europe
Ako tabanko banko daraja tubaab du wala banku jama Afrika kono.
wala léegi dëkk yu bari Afrika, lii lu nga xam ne la council yëpp dañ ko dee def,
Ako ñimu kulel mi ala ko council be ka kala tundol to.
dañ ko dee ooyee council flats pour jàppale askan bi.
Ako wala ne ka fo ko council plans ko pour ka je ko ka si kala silalu ma koy.
Kon waa KMC ñun luñ paree def lu rëy la.
Ako do KMC kolu. Ako ntol lafta men kala wo siyata.
Dañu bugg a KMC nekk di number one municipality in Africa.
Lol me wo keta la fo ko pare. Ako lafta ko KMC ke ñontaŋo ti Afrika kono andu wo be keeri ne fana.
Dañu bugg a suñ xale yi juddu fii, màggee fii,
Lafta na dino men be wulula jang ye wulu jang, ye men jang, ye karan jang, ye nafaake jang, ye koto jang.
jàngee fii, njëriñoo fii, màggetee fii. Lii lañ bugg a ñun biir KMC.
Ako lafta wala no mo baadu e.
Buggaatuñ back way
Ako man lafi baadu e no mo baadu e.
pour yëgal nit ñi Gambia si man
Ako pour ka yitandi Gambia la te.
mun naa nekk di best country in the sub-region.
Ako adama lafta Gambia ke the best country di India kono.
Gambia am na community yu déggoo,
Ako Gambia toña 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 community bi je ñomoy andu kayra bi jang.
am na jaama, tuuti na, neex naa liggéey.
Ako ɗum banko ɗo yata ɓaɗa ɗo ko soneyata.
Lu des Gambia rek mooy ñun ñëpp ñu jàppasi, ñu yóbbu dëkk bi kanam towards one vision.
Ako men tuta Gambia doron wolen be ñoma koy nga banko samba ñaato. Ako Sadio ko asike dambe kiŋo Ako ɗum KMC moto ɗon makko andu KMC lem number one ti folo.
Ba pare KMC kenn du ko bàyyi gannaaw, ñun ñooy jiitu mbir mi. Kon man leen di sant, di leen gërëm, di gërëm councilor si KMC, di waxati tey man maa nekk si kaw, moo tax ñu dee Bensouda Bensouda,
Ako ta bal tedula bal jayla. Ako council KMC. Ako kafale ko. Ako toña tele be santo bi wala ne ka ko ben suda ben suda.
wante lii yëpp du doon possible su ma amul support yi suma councilor.
Ako bari toña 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 na man council la support soto toña to ñimbe timala.
Kon councilor KMC ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ako do KMC council wal tentu al jayi.
Seen sacrifice ak seen liggéey mooy wonewu tey.
Akala wakili kendo anala do ku kendo wala ñinsi.
Ba pare xam naa fii ba ñu jeexal suñ taam,
Ako ngala ko jana time be bada jang.
every week dañoo inauguré.
E way do de kala. Ako loko loko abe fenkudo dayel le jang.
Kon ma leen di sant, di leen gërëm, di leen waa jërëjëf.
Ako ta bal tentu la bal jayi la. E loolu yow benn yóbbante laa am. Am na ku ma yóbbante mu ne soo ñëwee sa second time dañ lay round ci réew mi, dañ lay luwaase. Soo demee beneen tunda 3 months, beneen tunda 3 months.
Hello, it's an announcement, please.
Dañoo
Before the Lord Mayor would hand over to the beneficiaries, we want to demonstrate something here. All of you here are very important. Hey, please, please, bring it down.
Music,
Njalo la batu. Min kumaya taje, mbe alfal be danila, Lord Mayor le folo ba jolo na boxo kono.
Namu. Ah.
Ni wo bota je alfal ye na kilin kilin ka jolo je mune wono.
Aha.
Lafta wo fanamu e sort of sensitization la ka yitandi banko be la ko.
Aha.
Tonya tonya KMC manya na nola ko deke.
Aha.
Yayi Dabo be lola dala, aba hand over la, bari Bensouda le folo be boxo yele la, abe ñin jolo na je, sa mbe alfal kumandi la kilin kilin yana ya jolo je.
Aha. Aha. Aha.
It's a demonstration, please. Adobe like yayi la baga sofele adi Lord Mayor la. Kombo di. Hey.
Voilà, mais wala folo ya jolo je, thank you.
Okay, KM 1454G, ila moto be lori ñaade ko ye makoy, please.
Ah.
Alfal Bina Bulala Nyonoma, where is the director of KEP? We want you to demonstrate that because this is what exactly we are calling for. I am doing this because I'm the manager and delivery, and this is exactly I want people to do in the communities.
Ah. Alexander fana nata fana ya jolo je.
Please come and forward one after the other.
Yo.
Where is Almadu, the soldiers? Where are the police? Come forward with your empty tank and give it to people.
Voilà.
The CEO, Deputy Mayor, please take a lead. You can see he is demonstrating, please.
Ah, voilà,
Come and do this. This is exactly what KMC wants. Alfal Alnanan Aliala Forward. And
ah, MC Sambo Senne.
the army is there.
Lai Kamara Lai, thank you.